Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Yéen ñi nga xam ne yéen la ñu nommé, nomination yi du cadre sens wala dara, mérite la, ndax jàpp naa ne ku ci ne lan la nommé man nga ko. Waaye na ngeen roy seen waa ji, na ngeen roy ki porté woon combat bi, ki président Macky Sall ni woon doo fi doone dara, te fàtte dogalub Yàlla. Suñu borom ñëw participer ci boppam, dogal ni Seydina Ousmane Sonko mu sere mi bu jiitewul réew mi, kii jiite réew mi moo koy tànn. Waaye booba kumpale ci ñoom, ndax toppoon nañ seen bëgg-bëgg, te booba ñoo yoroon doole ji, te bëggoon nañ ko fatagal, te bëgguñu woon mu doon dara ci réew mi. Te ki nga bëggul mu doon dara, te suñ borom bëgg mu doon dara, te waxi doomu aadama, waxi suñ borom may gën a taxaw, ndax Yàlla bind nit te moom moom àddina, moom moom alaxira. Mbokk yéen ñu nu nag, na ngeen sagal Seydina Ousmane Sonko ci njub, na ngeen ko sagal ci fonk réew mi, na ngeen ko sagal ci bëgg Sénégal. Bu leen def genn lu xur bu nuy yabe, bu leen def genn lu xur gu nuy xase. Xaalis neex na, waaye maytu leen ko. Li ciy kem seen wërsëg ngeen yam ca, te li nga xam ne moom leen den leen dénk te Sénégalais yi bokk ko, ngeen fexe Sénégalais yi jot ci. Lii la président Diomaye woote, waaye lii la ku sell ki woote. 15 at yoo laalu dërëm boo moomul ci liggéey boo xam ne lu ne mënoon naa jaar sa loxo, te koy contrôler, te bu lekk jote doo fa lekke, su naan jote doo fa naane, ndax bañ ko la corrompre.